Ci jëmmi jamono amoon na genn góor gu doon dund ci benn dëkk ñu koy woowee Góor gi Mbay. Moom Góor gi Mbay nag nekk benn xarkatu matt boo xam ni dafa yàgg lool sa village boobee, waaye nekkewu fa ludul di xar matt yi. Maanaam bu xëyee dem xare ji li nga xam ni moom mooy ci garab yi, daal dem dagg garab yi di leen daaneel benn par benn. Bu dikkee jaa dagg garab yi, bu daggee garab yi day daal di dem jël ko ngir dem jaayi ko matt. Su demee daa koy yóbbu ca marché ba, bu jaayee dem indil ki nga xamante ni moom mooy soxnaam ay ndugg ak yeneen ak yeneen. Loolu nag mu metti waa dëkk ba lool ba benn jour.
Ah di jaay, fan nga jëm ak sa seyu matt wi? Billaahi, yee baax na, yaa ngi jàpp àll bi di dagg rek, di dagg rek, di teg. Waaye nag waa dëkk bi léegi lañ fi jóge, waaye dëkk bi yépp léegi lañ fi jóge. Chef de village bi nee na boo ñëwee nga wuy si ko ci ni mu gën a gaawee.
Daba, gis nga paayi dëkk bi dinañ ma may sama jàmm. Sama taxan mi si laa la yor yor fi ñi nekk ci kër gi. Nañ ma may sama jàmm nag, damay taxan ba nu ma neexe. Waaw, kenn mënalu ma dara.
Digaay daal yow baax na, bu dee nekk kenn mënul la dara, taxan mi nga yaakaar ne ci ngay teg, doxal dem.
Góor gi Mbay, na nga def? Man de maa la woolu woon.
Man de damaa ñëw, soxna si ma ni ma doon nga ma fa seet, mbaa jàmm rek la?
Ah, góor gi Mbay, man de li ma lay woowee jàmm la te du jàmm, ndax garab yi ci tund wi dey yépp wax nañ ma ne nga dàgg nga ko, te su ma sañoon nga bàyyi garab yi ci tund wi ngay yàq. Ñaaw na torop nag ni nga def garab yi. Bàyyil garab yi nga xam ni moom ngay yàq.
Baay Jóob, Baay Jóob, bul yeggale. Baay Jóob, man mënuma bàyyi garab yi, ndax garab yi ci laay suturloo, ci laa yor sama kër te ci laa yor sama lépp. Mënuma bàyyi garab yi te kenn mënuma koo bàyyiloo.
Góor gi Mbay, loolu nga may tontu, li nga ma tontu nii di du ay wax, li nga ma tontu nii du ay wax. Li ma bëggoon nag nga bàyyi li nga xamante ni moom mooy garab yi. Baax na, nee nga nag doo ko bàyyi. Aca demal, àddunaa ci suñ kanam.
Moom Góor gi Mbay nag àll bi yépp la yàq, àll bi yépp, maanaam garab gu fi musoon a taxaw rek, maanaam dem na koo dagg ngir daal di yàq àll bi yépp. Jamono jooju mu metti waa dëkk bi lool. Dajaloo nañ woo ko, wax ko ko ni ko ñun de suñu sañoon garab yi ngay yàq nga bàyyi ko, teg ko ci suuf. Waaye moom saa yu xëyee day mel ni ku ñu xabtal ci kaw garab yi, day dagg rek di teg, di dagg garab yi benn benn. Saa yu xëyee bu daggee dem jaayi ji, su jaayi jee dikk jël daat ci faj soxlaam. Kii nga xam ne nag mooy soxnaam si, moom lii sax neexu ko, ndax woo na ko sax ci béréb ngir daal koy jéem a wax, xamal ni ko yow de garab yi nga xam teen si yaa ngi koy dagg neexuñ dara dara dara, te mën mii di sa soxna si su ma sañoon nga teg ko ci suuf. Waaye moom déggul loolu. Moom daal xaalis bi mu ciy am jaral na ko fépp fu mu gis garab da koy dagg mu daal di daanu. Ba benn jour.
Ay sëñ bi, xam naa ne dagg ma nga nar te nga maa bañ a dagg. Gis nga rab yi ci àll bi yépp ci man mii la ñuy lekke te la ñuy dundee. Boo ma daggee rek di nga def lu ëpp. Bul ma mus a dagg di def musiba, bul ma dagg.
Yow de su ma doon dem ca Yàllaa ka ñëw sax, wala yow ngay dem sa Yàllaa ka ñëw sax, dinaa la dagg, ndax man ci yéen laay suturloo. Man mii ci yéen laay suturloo. Waaw, dama lay dagg def la mat dem jaayi ji la, kenn mënu si dara si loolu.
Sëñ bi, teg maa dimbali, bul def loolu nga wax. Soo ko defee rek di nga def musiba. Bul def loolu yow itam. Ay waay, bul ma dagg. Ay waay, dimbali ma rek.
Moom Góor gi Mbay nag, ginnaaw bi nga xam ni wax naa garab gi, ah, garab gi nanguwul. Moom itam mu daal ni ah, naa jëfe daal li sama xel wax. Ci la daal di daggee garab gi. Bi mu commencé nag di dagg garab gi, garab gi di jooy jooy métti, waaye taxul moom mu daal di teggi sémmiñam benn yoon, continuer di dóor garab gi. Ca la daal di daggee garab gi ba garab gi daal di daanu. Bi garab gi daanoo nag léegi mu daal koy jël, daal koy jéem a kil. Si la ko daal di kilee, daal koy def ay saamam. Bi mu ko defee saamam nag, mu daal di xalaat ni daal man naa jël mango ji dem jaaye ji ko, jenn ji sax mu daal koy ji. Li nga xamante ni si nag moom mooy maanaam saami matt yi, ma jéem koo jaay. Mu ko jaayee, jël xaalis bi dem jox ko sama soxna. Moom itam mu daal di def loolu, ndax bëri na waa lu góor di dugg rek, lu ci bëri jigéen a ko coy dugal, ndax moom mu ngi xar matt yi, xaalis bi di bëri, moom itam mu kontaan lool, continuer di ko.
Dégg nga kii de li mu wax? Kii de dagg na garab gi, te leer na ma ni bu subaa si ñun ñii la jëm si jéem ñoo dagg. Man nag tiit naa lool. Léegi nag nan lañuy def ba génn ci lii nii? Ndax leer na ma ni moom bu ñëwaatee dinañu dagg. Nañ wut pexe. Waaw, wut pexe kay jot na, ndax kii ma gis de parewul benn yoon pour bàyyiwu, noppiwul tamitam pour bàyyiwu ci àll bi nii, ndax gis nga ko saa yu dikkee day yàq àll bi ci nu mu fa gën a méttee. Alam bi yépp yàq na ko. Nañu jéem a xool ni ñu dem def ba jéem ko sàkkal pexe, ndax kii ma gis de buy jógee ci ñun garab dootul taxawit ci àll bi. Lii métti na lool lool lool. Nañu wut pexe.
Jamono jooja garab yi tamitam daal di waxtaan ci seen biir. Gis ni kat kii nga xam ne mooy góor gi Mbay, bu dëkkul mukk ci li muy def di ko woy di ñu dagg, ñun kat lee ñu jeex. Ñoom itam ñu daal di waxtaan ni ñoom dañoo war a xool man pexe la ñuy lal ba mucc ci kii nga xam ni moom moo di góor gi Mbay. Góor gi Mbay tamitam continuer tamitam di dagg garab yi ci nu mu ko neexee. Waaw, ñoom itam ñu daal di dem daal di waxtaan ci seen biir. Ca jamono jooju ca la yamb yi daal di déggee waxtaanu ñi nga xam ne ñoom ñooy ñaari garab yooyee. Ñoom itam ñu daal di naaw, daal di dikk, daal di wax ak ñoom. Bi de yéen, dégg nañ seen waxtaan de, waaye de dafa mel ni kii di dagg garab yi tamit ñun ñii tamit noonu la ñu mettee. Wax dëgg Yàlla de, suñu sañoon ñun itam ñu daal di àndandoo rek jéem a wut pexe, ndax lii de nekk na lu metti lool. Ndax de man itam de maa ngi gis niñ leen di daggee. Ginnaaw nag ñun benn lan te mënuñoo, kenn mënu cee bàyyi moroom ji. Ñun ñoo leen di may ngeen di lekk lem, yéen tamitam yeneen ñu may ñuy dëkk ci seen kaw. Nañu wut pexe. Waaw, dañuy wut pexe, ndax pexe moomu sax moom moo fi sës.
Kon saa waa ji, pexe kay am na. Waaw, ndax gis nga de ñii de li ñu wax moom xel mën na koo nangu. Kon nañu jéem a leen a wax ñoom tam ñu dëkk suñ kaw. Waaw, nañ fi dëkk. Ginnaaw waa ji moom gent bu mu tàmbali fii ak gent boobu yéggul du bàyyi, nañ dëkk ci suñ kaw. Yéen itam bu ko defee bu leen wax dara, su dikkee rek ñu jéem a wut pexe. Waaw.
Kon kay li ngeen bëgg kon sotti na ba noppi, ndax ñaar ñu bëgg a fanaan ci néeg moom ubal bunt bi moom du leen boole. Kon nañu def noonu, ndax kii kat moom góor gi Mbay dañoo bëgg a jeexal te duñu ko nangu.
Ca noona nag ñoom itam yamb yi daal di dëkk comme niñ ko waxee woon ak garab yi. Ñoom itam ñu daal di dikk, daal di dëkk foofu noonu. Garab yi tamit xajal leen torop. Ñu daal di dem ba mu yàgg, ki nga xamante ni si moom mooy góor googee daal di tourné waat ngir daal di ñëwaat ci garab yi ngir ñëw daal leen di dagg si. Nekk nii nga xam ne nag mooy góor gi Mbay, ca jamono ja nga xamante ni si moom mu nga continuer di wéy di dagg garab ya, magi dëkk ba dajaloo waxtaane ko, wax ko mu të. Ca jamono jooju nag ca la nag ñi nga xam ne ñoom itam mooy garab yi, ci ginnaaw bi ñu daggee seen moroom, ñu waxtaan ak yamb yi. Yamb yi tamit d'accord lool, waaw, ci li nga xam ne waxtaane nañ ko garab yi. Ñoom garab yi tamit daal leen di bàyyi ñu daal di dëkk ci seen kaw. Ñu daal di waxtaane la ñu waxtaane ni ñun daal nañ ko xaar rek mu ñëw, bu soobee Yàlla dina fi ñëwaat, te bu fi ñëwaatee ñu jéem a wut suñu pexey bopp. Moom góor gi Mbay nag ca la daal di demee ca marché ba ngir daal di jaay mattam mi ak mango gi nga xam ni daggoon na ko. Ba mu ñëwee daal di jox soxnaam si xaalis bi.
Ay ndijaay, sa xel yu métti, tojeeti nga àll bi ba dëkk ji ak sa xel yu métti. Baax na rek, bu dee nag nii nga bëgg a jàppe sa àdduna, xar mat rek nga def ni mooy métier aja boog.
Soxna si, bul wax loolu. Yow xam nga ni sa bés bu set maa ngi ñëw di la bégal. Saa bu Yàlla sàkk sa bànneex rek laay dox. Tey jii ni àll bee lee ma fa wuti woon de xarum matt mi, tey mbégte laa la indil ak bànneex, ndax si sa bànneex si laay dox. Te lii maa la ko indil.
Moom góor gi Mbay nag jaay mango ja, jaay tamit matt ma, daal di ñëw jox xaalis bi jabar ji. Bi mu joxee li nga xam ne mooy xaalis bi jabar ji, moom jabar ji nag daal di kontaan lool.
Ah ndijaay, xaalis bu bari bii, sama xol sedd na. Ndijaay, xoolal, gis nga paay dëkk bi bu ne wax bu leen lijjanti, bu leen toppatoo. Wax dëgg.
Yàlla, sama xol sedd na guyu. Lii moom continué ko. Garab bu mu taxaw ci àll bi, daggal garab yépp dem jaay ji. Man dama bëgg a riis, dama bëgg a mel ni comme sama jigéen, sama xarit yi. Garab bu mu taxawati ci dëkk bi, daggal garab.
Yow koy soxna si, bul wax dara. Li nga bëgg loolu laay def. Man lii laa yéex a def. Dama daan jaay rek di ko dem di jëndem li nga xam ne mooy ceeb ak dugub, di ko indi te yow doo ci yëg dara. Léegi xaalis bi ci sa loxo laa koy teg.
Ah ndijaay, loolu moom boo ko defee dinaa kontaan trop. Waaw, lii moom ba kenn laal la lay xaar. Léegi moom damay daal di taxaw nag, takk sama sër, jàppale la ba nga kontaan. Waaw.
Moom góor gi Mbay nag daa di xëy, daa di jël xeppam comme ni mu ko daan defee ngir daal di dem dagg ji ay garab, jéem a dem ca garab yooyee ngir jéem leen a dagg. Dafa daal di egsi rek, garab yi commencé ñoom itam jaaxle.
Waa kii ci man la jëm si de. Haay, yow sëñ bi, lan nga nar si man ak sam waaxu? Xanaa man nga bëgg a dagg sa simiñ bu rëy, waaye nanga ma laal nga xool, di nga xam ne man duma yenn garab yi ñuy dagg. Lu leer laa la wax.
Ni nga ni doo yenn garab yi, loolu maag yow la. La ngay wax tey ba duma la dagg, gisuma ko. Ngay neexu làmmiñ naan mënoo maa dagg. Dinaa la dagg, yóbbu la, def la matt jaay la.
Nga sëñ bi, dégg naa nag ñu naan ku repp cib xare loo jin danga koy xeeb. Sa simiñ lii na ma dal, yëkkati ko nga jéem koo teg sama kaw nga xool. Tey jii doo ñibbee jàmm, yow dangaa repp.
Tey ngay xam ni musuma jaarale ak garab yoon. Yow tey laa lay xar, def la matt jaay la, dunde la te doo si man dara. Aca nag yow daal xaaral sax, yow duma fi nekk di wax.
Waay waay waay, sama ndey, waay waay, bàyyi ma rek garab. Ay waay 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 waay, ay waay, dootuma daggati garab. Waay ay waay, na jeex. Waay, dimbali ma. Waay waay, ay waay, bàyyi ma waay, dootul amati. Waay Yàlla, dootuma leen dagg. Waay, ma leen ma bàyyi, dootuma daggati garab. Ay waay, man góor gi bay, bàyyi naa daggi garab. Waay, man góor gi bay, bàyyi naa daggi garab, dootuma daggati garab. Waay, man góor gi bay, waay, maa ngi dee, ku may wallooy. Waay sama ndey, ay waay, bàyyi naa daggi garab. Waay, ku may dimbali, ay ku may wallu.
Moom góor gi Mbay nag, garab yi daat koy jàpp ak yamb yi, duma ko duma yu mitti lool, daat koy yëkkati, pare nag commencé di wax ak moom.
Bu ëllëgee su ma la gisee ngay daggi garab, dootoo ko defati. Acca.
Waay waay, yàqu naa. Ay waay waay, sama ndey ja, waay waay, naa daggi garab. Waay sama ndey, waay.
Moom góor gi Mbay, garab gi jàpp ko, dóor ko ba kanam gi funki, kenn xamul lu muy nurool. Moom itam mu daal di jóg, jéem a dox wuti sa dëkk ba. Daal di egsi si kër gi rek, soxnaam si daal koy gis. Ci la daal di commencé di yuuxu. Bi mu yuuxoo rek, sa la ko chef de village bi déggee, daal daw ñëw.
Sama ndijaay yàqu na. Waay, ko may wàllu, sama ndijaay yàqu na.
Ah, soxna si, yow.
Sa yuuxu yi lan la? Ak li ngay yuuxu moom lu mu doon? Kii lu ko dal ak tëddaayam bii, lii lan la?
Yaay, sama ndijaay matt la wuti woon, waaye gis nga ko nii mu mel. Gis nga melokaan wi mu fi indaale, gis nga melokaan wi mu fi indaale, yóbbaale ko woon. Way, lu ko def nii?
Eh soxna si, dimbali ma. Gis nga sa ndijaay mii dafa dëgër bopp. Ba ma ko waxee ni ko bàyyil garab yi ngay dagg, dégg nga baat ba mu ma wax. Kon boog nu manti mel, wéete leen ko, man maa ngi dem.
Mbokk yi, histoire góor gi Mbay nag moo nekkoon nii. Mu nekk histoire boo xam ni dafa am maanaam histoire bu am réel, maanaam mu nekkoon góor gu dégg di koo xam ni dafa nekkoon ci benn dëkk, ñu koy aaye ni ko: "Yow kat, bàyyil garab yi ngay yàq." Waaye mu daal di dégg di lool, moom itam topp bànneexu neexaayu matt ma, xaalis bu bari lool, mu ciy faj ay soxlaam comme nam ko neexee. Waaye mu mujjee nag lii nii daat ko ciy dal, mu nekk lu mitti lool. Moom góor gi Mbay nag mu daal di mujjee, moom góor gi Mbay nag di yaram wi, loxo yi yépp daal di daggatoo, sa la daal di mujjee daal di ñàkk.
Bakkanam. Mu nekk histoire réelle boo xamante ni ñoo leen ko indiloon, di wax ni ngeen continuer di wéy di abonné, di activer seen ay cloche de notification ngir ngeen di bañ a rater suñu benn histoire. Ma bëgg ngeen abonné bu baax a baax, loolu du wàññi dara ci suivre gi ñuy suivre. Jaa ngeen jëf. Ci jëmmi jamono amoon na benn dëkku village boo xam ni bu soriwul dara dara, benn histoire bu doy waar moo fa xew. Histoire boobu nag, ñetti jeeg ñoo fay sëy, waaye saa yu ñu xëyee rek dañuy gis ni xale yi dañuy manqué lool. Ñu gis ni xale yi dëkk bi, saa yu ñu xëyee buñ xoolee tout tànk yi, maanaam dañuy wéy di manqué ba pare, seeni parents di wéy di ko souffrir, di ko dund ba ñàkk seen gone yooyee, duñu xam ci lan nañu mujj. Mu metti lool, waa dëkk ba di ko jooy toujours. Ki nga xam ni mooy Ummi moom nag daal di protéger doomam ji nga xam ni mooy wuyoo ci turu Xadi. Saa yu fu mu jëm da koy jéem a nemmeeku, fu mu jëm ànd ak moom. Moom nag ki nga xamante ni si mooy Koddu, nekk ku yaatu lool, nekk koo xamante ni si maam dafa jël ñépp taf leen ci wetam di dund ak ñoom jàmm. Waaye nag Koddu moom si jëmmam bëgg doomam ji nga xamante ni si moom mooy moom la ko Yàlla dénk, muy ki nga xam ni moom moo di Xadi. Ba benn jour.
Xadi, fan nga demoon? Xadi, Xadi, bàyyil sa dox bi, dëkk bi wóoratul dara dara. Man yow rek laa am ci benn doom bu jigéen, yow rek la ma Yàlla dénk, bàyyil sa dox bi. Maam, man soriwuma woon de, fii rek laa demoon ci gone yi, damaa demoon foofu noonu fowi ji, foofu rek laa demoon, waaye soriwuma woon de, ci ñoom laa nekkoon doon fa fo su sànq ba léegi nii. Baax na, jaaral nii, demal nga toog fële na le aca.
Ay bés yu yàgg lool, kii nga xamante ni si nag mooy Koddu, moom itam mu daan ni man daal marché de gëj naa fa lool, xaaral ma jéem faa dem ci suba si. Ba mu xëyee nag si la daan ni ah, xaaral ma dénk ko sama ñaari wujj peccorgo yi, sama doom ji, balaa maa dem. Sa la daal di demee daal di wuti ca ñoom ngir waxtaan ak ñoom.
Man de dëkk bi noonu laa fi waaroo de. Ñii dëkk bi kay moom kay moom ay yéeme na de. Salaamaaleykum, na ngeen def? Ñoo na ngeen def ko bi yéen a ngi toog may yéen a ngi am jàmm, may dem namm naa la, yaa ngi si jàmm.
ñu ngi sant Ah, suba teel
Kon may man de dëkk bi wóoratul dara dara dara. Man de suma sañoon sama doom ji ngeen téyel ma ko, ma dem marché te ñëw, duma fa yàgg sax. Waaw, duma fa yàgg. Ah, tey jii de soxna May mi sax de moom moo aaye, mën ngaa dem marché te ñëw de. Waaw, mën ngaa dem te ñëw, bu fa yàgg nag. Waaw, wax na dëgg, waroo fa yàgg di, te xam naa ne añ bi moom añ bu gaaw lay doon te neex. Ah, kon baax na, kon baax na, maa ngi dem te ñëw. Baax na, waa demal te ñëw ak jàmm waay, demal te ñëw ak jàmm, bu fa yàgg nag, tey dañu teel a yàq añ. Ah waa, tey soxna May, xanaa tey dangaa nar te taal añ? Dinaa taal añ kay, waaw, dinaa taal añ bi kay. Moom kay moom xam naa tey jii moom lu ma war a togg sax. Ah, yow de fan yi moom loolu neex rek ngay taal. Fan yi kat moom gis naa ne ndawal rek ngay togg, yàpp rek. Ah, kon de kon saa ma def ko jeexaatoo rek, foo foreb doom delloo fa sab loxo, jeexaatoo foo foreb doom delloo fa sab loxo. Ah, naa jéem a togg kon yàpp tey. Waaw, waa baax na, fi ngay jëlee yàpp de moom war nga ko wax nit ñi. Waaw, kon ni xaaral ma jóg sama toogaay bii te dem wuti ci luñ togg tey. Waaw. Xadi min ma dénkoon moom fan la jaar? Xadi, kaay nga toog fii nii, ma ñëw dem si ginnaaw kër gi forali sa tànta matt te ñëw.
Daa di yóbbu Xadi, waaye nag mu daal koy jël. Waaye nag ki nga xamante ni mooy yaayam ca jamono jooju mu nga jëm marché, mu daal koy yëg, daal di taxaw, daal di làmb dënn bi, daal ni ah, sama doom ja, xel mi daal ci dem. Ca noona noona sa la daal di dëppaatee ngir daal di wuti sa kër ga.
Ba mu ñëwee, mu egsi faak naqar lool, waaye moom itam mu ngi daal di commencé daal di tiit, xel mi yépp daal di dem ci doom ji. Ndeysaan, cofeelu yaay ci doom.
Koddu, Koddu, ana sama doom ji? Ay Koddu, ana sama doom ji? Yow laa ko dénkoon. Xadi de, fii laa ko waxoon nga toog fi xaar ma fi. Man xamu fu mu dem. Est-ce que jógul dem doxi ji? Am nga doon ñëwal añ ba pare, dalalal sa xel mi. Leen añ ba pare, ñëw leen añ ba pare. Su nañee ba pare dem wëri ko moo gën. Ñëw leen, ci xale yi dong la nekk. Ay sama doom ji, way ay sama doom ji, yéen laa ko dénkoon ngeen dem. Ay man ngeen sàggan ba sama doom ji dem. Waay, ay waay, ñëwal nga añ ba pare. Soo añee ba pare ñu dem seeti ko. Soriwul, ci xale yi dong la nekk. Ñëwal añ ta bàyyi sa jooy yi. Sama doom, sa doom dinañ ko gis bu soobee Yàlla, dinañ ko teg bët. Bàyyil sa jooy yi, bàyyil sa jooy yi. Ay waay waay, ñëw leen añ ba noppi. Ay waay, ñëw leen añ ba noppi. Ay waay, jooy yi moom matu ko ci xale bi, dina feeñ. Ñëw leen añ ba noppi, añ baa ngi nii taaja, bàyyi leen seen jooy yi.
Ci jamono jooju nag, ki nga xam ni mooy yaayu xale bu jigéen bi, di yaayu ki nga xamante ni si moom moo di Xadi, moom mu ngi jooy rek, jaaxle lool, bëgg doomam ji lool, am ci moom cofeel lool. Waaye mu ñëw jóge marché, gisul doomam ji. Mu koy laaj ki nga xamante ni si moom la ko dénkoon, muy Koddu. Waaye Koddu lam ko wax rek mooy: man fii laa ko tegoon, ndax man bi may dem marché, bi may dem ci ginnaaw kër gi di fari matt, fii laa ko wax ni ko nga toog fi xaar ma. Waaye man si laa ñëwee, même man mii gisuma ko, ma yaakaar dafa dem sa xale ya. Yaay ji moom itam continuer di jooy, di jàmbat lool. Waaye seen meneen wujju peccorgo wi moom amul, maanaam jooy sax defu ko. Mu ngi moom itam mu ngi tiit, mu ngi tiit bay bëgg a dee, waaye tamit jooyul, xoful, raflewul, deful dara. Ki nga xam ne mooy yaay xale bi nag moom continuer di jooy lool. Ci anam boobu ca lañ daal di tàmbali daal di teg añ bi. Biñ ko demee bay lekk nag, si la nag benn picc boo xam ni moom itam mu ngi daal di tong si kaw garab gi, si la daal di.
Boo ko lekkee, boo ko lekkee, ay boo ko lekkee, na la leer ni sa doom nga lekk, bul ko lekk mukk.
Ah, waa picc mi, lu muy wax nii? Lu muy wax nii?
Boo ko lekkee, ay boo ko lekkee, na la leer ni sa doom nga lekk, bul ko lekk mukk.
Xaaral ma dàq ko. Waa kii moo bon, lu muy wax? Aja.
Boo ko lekkee, ay boo ko lekkee, na la leer ni sa doom nga lekk, bul ko lekk mukk.
Ci noonu noonu Bu ci peccorgo yi daal di jël dàll wi daat koy sànni picc mi, picc mi daal di daw. Li nga xam ni moom la picc mi doon wax nag, kii ñoom moom rek moo ko xam. Waaye ñi nga xamante ni si ñoom la taxawaloon, muy yaayu xale bi ak beneen wujju peccorgoom bi, moom xamul ci dara dara dara. Ñoom tam ñu jaaxle lool, xamuñu fu xale bi nekk, xamuñu benn yoon fu xale bi nekk. Ñu ni daal lii dañ koy jéem a xool ba xam fan la xale bi nekk. Ñoom itam ki nga xamante ni mooy gujju peccorgoom wi moom mu ngi tiit, àndootut ak sagoom. Moom nag am na ndijaayam ju nekk sa dëkk ba joo xamante ni si maanaam dafa am pouvoir lool.
Ki def lii, yéen a bokk genn kër, waaye nag dinaa fexe ba xar ci sama tànk tubéy. Dina xam ni sama sët la laal, dina xam ni sama jarbaat la laal. Lii nag nan ci dem, dinaa ko fësal ba ñépp xam ko.
Ay sëñ bi, ay sëñ bi, dimbali ma ma jotaat sama doom. Ay waay.
Sa doom jooju, est-ce que di nga ci jotaat?
Jamono jooju nag ca la nag ki nga xam ne moom mooy sëñ bi daat koy xamale ni ko sa doom jooju de mënatoo cee jot, waaye de ki def jëf ju ñaaw ji, jëf ju ñaaw ji, jëfi ñaaw teef ji, mën naa la ko sippil ci nit ñi ba wan la ni la kii la. Te kooku de noppi naa def lu ni mel, ndax dinaa ko fexe ba dootul defati lu ni mel. Soo demee nag ci sa ñaari wujju peccar go yooyee, nga ni leen nañ ma wuy si ci fii nga xamante ni mooy si digg penc mi. Moom boroom xam-xam bii nag, moom Yàlla da ko may mu nekk sëriñ boo xamante ni xam-xam kese la feese. Waaye mu wax ko ni ko: yow de, kii dafa laal ci lu bokk ci sama deret te dootu ko defeti. Moom sëñ bi nag daal leen di xamal ni leen bu soobee Yàlla, képp koo xamante ni si laale nga ci, di nga jëfaru. Jëfaru nag nekk loo xam ni Mag ñi ñoo ko daan def comme bu ñu laalee ci seen aw xeet. Comme bu ci nit ci guddi yi laalee, ñoom itam ñu jaaxle ngir bëgg a xam ana kan moo def jëf ju mel noonu. Loolu nag moo waral mu daal leen di woo ngir ca digg pénc ma, daal leen di dajale ngir jéem a xam ana kan moo laal ki nga xam ni mooy jarbaatam boobu. Anam boobu ñu sëñ bi nag daal leen di woo ci digg pénc mi ngir jéem leen a àtte, jéem a xam ba xam ana kan moo yóbbu xale bile. Waaye nag yaayu xale bi moom mu ngi jooy rekk. Mu ni leen: yéen de, kenn ku ci nekk ci yéen koo xamante ni si laale nga ci gone gi, di nga feeñ, ku ci laalewut di nga set wicc. Ca jamono jooja mu daan ni yëkkati béjjën bi ni leen: béjjën bii ngeen di gis de, képp koo xamante ni si bëgg ngaa seetal sa bopp, nanga ko jël nga wax lii ma la waxloo. Ci la ko nag ke benn wujj peccorgo yi daat koy jëlee.
Kon Koddu de, maa ngi tee béjjënu Baay Sulay bii di ci wax dëgg. Yow béjjën bi, yow mi nga xam ni képp ku fen ci sa yow nga alak ko, maa ngi wax ni Xadi mi gisuma ko, dégguma ko te laaluma la. Te yow Xadi, bu dee maa la laal, yow béjjën bi, na nga wax dëgg, bul musa fen benn yoon, na nga ma alak.
Yow taxawel ne taqi woo si, laale woo si xale bi. Yow nag jëlal béjjën bi nga wax, gaawal.
Man soxna May de, maa ngi yëkkati béjjënu Baay Sulay bii di wax ni ci sama dëkk, di wax sama dëkk.
Eh, bul ma fontoo, waxal ci kaw, waxal may dégg ngay taxaw. Yow waxal mu gaaw.
Ki nga xam ni moom moo di Xadi, man ci xew ma ci.
Yow néew ma la nga wax ci kaw, waxal ci kaw mu gaaw. Eh, bul ma fontoo de, mënoo gaaw.
Moom wujj peccorgo wi nag, sëñ bi di wax ak moom, waaye nanguwut a dégg lim koy wax. Moom nag ndeke moo def lépp. Sa saase sa la daal di commencé di taytaylu, buñ ko waxloo muy bañ. Ca anam boobu nag ca la ko sëñ bi daal ni ko: di nga wax tey, ndax yow li nga def lépp di nga wax. Sa la daal di commencé jëfuru, commencé di wax nag.
Xadi, Xadi, man mii maa ko rey, man mii maa ko rendi, togg ko.
La waxee loolu rek, yaay Xadi daa di yuuxu.
Ay soxna May, yaa bon! Ay soxna May, yaa bon! Soxna May, ndeke yow yàpp yi nga daan togg ci kër gi yépp yàpp nit la. Ak ni ma la defee sama xarit, nga di ma faye lii, di jël sama doom waa.
Nag moom May daa di commencé di yuuxu, dar bopp bi di yuuxu, yuuxu yi metti lool, commencé daa di jëfaru moom itam, jëfaru mu nekk lu garaaw. Si la daa di commencé di wax lépp lu musa na def.
Yàgg naa koo def man nag, yàgg naa koo def ci dëkk bi. Xale yu bari man maa leen rey. Am na oto bu fi amoon soog bu métti, soog accident bu métti bu fi amoon. Man mii maa def soog boobee. Man mii maa mank ŋànk karnaab oto ba, oto bi daa di daanu, ma daa di toj bopp nit ñi, naan seen yuur gi. Man mii yàgg na maa def loolu, yàgg naa fee lekk ay nit. Am na dongo bu fi jaaroon, man mii maa ko sànniw xeer ca digg bopp ba, bopp daa di toj, ma daa di naan yuur ga. Sëñ bi jéggal ma, ay waay sëñ bi, ay waay sëñ bi, xewi nga sama sutura ci digg nit ñi, ay waay baal.
Jamono jooja ñépp daa di commencé waaru, daa di jummi ni waaw. Jëfur nag boo ko déggee mooy koo xamante ni si maanaam dañ koy tooñ, waaye loolu bari na waana bu njëkk nga ko daan gis. Ci boo gisee tey jii ñu laal benn xale, comme koo xamante ni dañoo jortu ni nitu guddi yi ñoo ko laal, mag ñi dañuy daal di jóg jéem a def seeni wane seen xam-xam ngir jéem a def benn lu mel ni mën nañu wax ni ndëpp wala dara. Su ko defee ka laal sa loola day commencé di wax lépp lu mu musa laal da koy wax. Loolu nag mu amoon bu njëkk, waaye léegi nii bëreetul dara. Histoire bi nag nekk histoire boo xam ni histoire réelle la, am ñu ko dund, moo tax ñu nettali ko comme jouer film bi comme ni mu fa demee.
Am na lu ci bari nag loo xamante ni si sax maanaam jotuñu ko cee wax, mais histoire bi nekk histoire boo xam ne dafa am complètement mu xewee ci benn dëkk. Dëkk boobu nag jëruñ ñu koy tudd, ndax boo ko tuddee bu ci nekk mën nga tooñ wala yeneen ak yeneen. Histoire bii lañ leen indil woon, di wax ni ngeen continuer di wéy di abonné, di activer seen ay cloche de notification. Femme bi nga xamante ni moo mujjoon def lu ni mel, moom daa mujj daa di dof complètement, xamatul fan la jëm ba jamono ji ñuy wax nii. Jamono jooja ñu mujjoon yóbbu ko ci hôpital yi ngir ñu pikir ko bañ mu wax, waaye dafa continuer rek di wax ba mujj gi dafa daal di dof sa saase. Di wax ni nag sama gaay yi, ngeen continuer di wéy di abonné, di activer seeni cloche de notification ak di aimer vidéo bi bu baax, ndax loolu dinañu jàppale bu baax te wàññiwul ci sa abonné ak sa j'aime dara.